Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Lañ ci bëgg a waxtaan nag mooy nit ki su fekkee day dund, la muy def ca lu baax, mu xam ne baax na, mu wóor ko ne baax na, moo ko gën. Albirru ma sakanat ilayhi nafsu watma anna ilayhi alqalb. Mooy loo xam ne tey boo koy def, doo bañ ko la fa fekk, doo bañ ko ko nettali ci bokk yi. Sëñ Sàmbay, bis ba ko Yàlla wooyee, nit ñi di ko yóbbu, amul kersa, ñu di ko gunge ak ay waxam. Ba fi mu toll nii du am kersa ci foofee mu tëdd, ñu dafa teg ay waxam guddeeg bëccëg. Moo ne Cheikh Ahmad Tidiane Sy tam noonu, Alaaji Njóogu Kebe it noona. Moo tax lu baax dara matu caa xeeb, waaye ab safaan it dara matu caa xeeb. Laa taxqiranna saxiran fi muxaasamati, inna al baudata tudmi muqlata al asadi. Nee na ab safaan dara matu caa xeeb, ndax léeg-léeg nga gis bëtub gaynde buy nàcc, nga defee ne bala ko jam wala ab xeej wala fit, nekkite yoo ko ca màtt. Kon boog bokk yi, suñ dund gi nañ ko xoolaat ba xam li ñuy liggéeyee bi ñuy dund. Bëgg nañ saa bu ñu faatoo, bu ñuy yóbbu ci armele, mu duñu wettali. Junj naa ko Sëriñ Sam kere ba ñu koy yóbbu, du am kersa, ay bokkam duñu am kersa mukk ci ñu fab ay baaful yu mag di ca teg Sëriñ Sam Mbay muy wax. Ba ñu ko doncee ba fi mu ne nii it, bis bu set bu ñuy teg ay waxam ca barab bañ ko denc, du am kersa, ay bokkam duñ ko am. Waaye bokk yi nag, li ci mat a seet mooy koo xam ne kii la ngay liggéeyee, bëggoom gunge la, bëggoo ñu di ko teg ci sa bàmmeel, lu mat a seet la. Ñi nga xam ne ñi ngi dund faatoo guñ, nañ xam ne lu néew lu nit ki def te Yàlla tax, moom mën na caa jàll, jàllale aw nit. Nii Seydina Bilal jàlle ci saabu jàppee julli ñaar rakaa rek, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ay tànkam yi kondom kondom ci aljanna. Waaye Ummu Mahjan it di bale yi jàkk ja. Am na ñoo xam ne tey boo leen joxoon àdduna ak li ci biiram, dara jaralu leen ko, yoroog bale di bale, ndekete yow moom ci lay jàll, jàllale ay bokkam. Waaye nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca, na ci gaaw génn. Laa taatikum illa baxtatan, yasalunaka an issaati ayyaana mursaaha, qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa huwa, thaqulat fi samawati wal ard, laa taatikum illa baxtatan. Buy ñëw dañ naan nu mën a amee, ba yàgg rek ñu ne ay la yéwén. Ñi ngi fàttaliku ci at yi weesu rek koo xam ne day yëg ba wàcc fa mu doon liggéeyee, faatu. Am koo xam ne day yëg tàmbale ko sa liggéey, faatu. Bokk yi nag, ma jaaraat ci koo xam ne lam doon liggéeyee ba muy dund, naam ba nit ko ko fa fekk, waaye bëggul ñëpp fekk ko fa. Suñ ko nee diwalay seet, day bàyyi lam doon def, waaj ñëw xool ka ko doon seet. Kon bëggul koo ko fekk ko. Rawati nag dee dikk, mënatul dara, xamatul dara. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.